Kër gu mag gàngoog di Xelkom xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelkom xéewal matale na. Taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang, fonk ay client lool. Lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelkom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa mbooloo mi ñu ngi siyaar ñëpp ci njiital sëñ Mor. Sëñ boobu doon laaj ci wàllu lëng. Lëng de lu bari njëriñ la, te mag ñi xamoon nañ ko it lool. Néew na néeg boo daan dugg te doo gis ñu roof ci xobi lëng ca kaw, wala ci fi ñuy denc néeg wàllaay nga dem fa te doo fekk ñu dugal fa xobi lëng. Loolu moom néew na lu ko mag ñi daan manqué. Waaw, benn jamono benn boo demaan waxtu wi muy bari, su bëree dañ cee fàq lu bari bari indi ko ci kër gi. Sel naan ak suba gi, kafe ak suba gi sax dafa mel ni ci moom lañ ko gimmee, xamme ko naan gu tàng suba teel lëng, xobi lëng yooyu. Garab la gu baax lool te xeetam gi it xeet gi képp tey faj. Boo ko seetee it fu may sax fu bari fu naat lay doon. Ci garab yi dañ koy wërit fu bari garab. Waaw, loolu rek tegtal la ci it ci li may def ci wàllu yaram. Ba tax na mag ñi fonk nañ ko loolu. Xëyta tàngaluñ xobi la nga naan ko moom loolu bariwul, wala jenn tawat ju laal nit te tàngalut xobi la nga naan loolu amul. Daan nañ ko fajee biiru tañ yi, te tañ yi bu dalaa nit bu tàngalee xobi lëng yi jëfandikoo ko, Yàlla mën na koy saafara. Ba tey ku ñàkk deret, waaw, bu dee koo xam ne dafa ñàkk deret, comme lu ñëwoon ñun néew doole, xiibon, ñu ko xiibon, dañ daan tàngal xobi lëng toujours mu di ko naan, di ko jëfandikoo. Loola baax na ci moom lool, da koy def. Ba ci jafe-jafe wàllu biir yi, nga xam ne koo xam ne xëy na lekk mu rees yomb ko, kooku su ko baxalee léegi di ko naan, Yàlla mën na ko ci defal tawfiix ba loolu dana dañ. Ba ci sax ñi bopp buy métti nii, waaw, wax ne boppam day métti, waaw, daan nañ ko digal muy baxal xobi lëng yooyu di ko naan. Même xeeñ sax, xeeñam googu képp su la bopp di métti, xeeñam googu jege la, su yàggee dootoo ko yëgati, bopp bu day dem. Ba ci bët, même bët yu métti nii, ba amee ci xob yi tëcc tëccal ko noonu, def ci ndox tuuti di ko tuufoo, surtout xeeti wonent yi wala ñu di ko diw ci bët yi noonu, xeeti bët jafe-jafe bët yu baree bari bari da koy saafara. Rawatina nag jigéen ñi wérul, loolu ñuy wax jigéen ñi wérul, ndax jafe-jafe yi koy dal yëpp yu mel ni néew doole, xorom su bare ba seen tànk yi guux ak yu mel noonu, yooyu yëpp su koy jëfandikoo moom xobi lëng yooyu di ko baxal di ko naan, suñu borom mën na ko ci musal. Te buy am doom it, am doom gu yomb lay am. Waaw, Yàlla bu koy naan daanaka xeeti jafe-jafe yiñ ci yëg yëpp moom du koy. Loolu moom néew na nga fekkaan ci àll ba jigéen ñi wérul joo xam ne doo fekk mukk bis bu xëyru tàngal ndox du ko tàngal ci xob yooyu di ko jëfandikoo, ndax saafara la ci xeeti mboolem yi ñuy yi leen di gàllankoor si fuñ tolloo foofu ci seen jamono wéradi yooyu. Waaw, wàccee xorom ñi nga xam ne tey dañ koy def, nga gis seen tànk yi góox noonu ndax xorom si suñ koy naan, Yàlla da koy defal tawfeex ba loolu yëpp da koy tuur ndox ba mu jeex. Mag ñi sax daan nañ def tawat ju la jaaxal, ñu xool tawat ju ko jaaxal joo xam ne ñu ngi làmbatu lii la ak lan la, xobi la nga yooyu la ñëw ak xobi ngeer ak xobi rat, lu ci ne ñoom ci am ngëb boole ko baxal ko mu de ko naan. Waaw, incha allah su ko defee Yàlla mën na ko defal tawfeex ba loolee buntu feeñ ci saafara su wér, xobi lëng, xobi rat, xobi ngeer. Loolu moom am na ñoo xam ne sax dara duñ ko jéggi, mo am na ci mag ñoo xam ne ñett yu mosuñ koy jéggi, loo mën a tawat ñett yooyu la ñuy dem defar ko, ñu boole ko ñëw jox la. Te loolee yaakaar naa bi xam-xam feeñee kalaasa sëñ Sadiq googu nga xam ne ñoom am nañ nat, ma xam nañ nattukaay am ko, man koo xam, yaakaar naa suñ ko nattee Li ci dëppook jamono nii du weddi la mag ñi daan def noonu. Lu ci bare bari moom tawat ju mën a doon mag ñi loolu rek xobi la nga xobi nger. Waaw, suba teel wala ngoonaa ngoon nga dem wuti xobi la nga xobi nger xobi rat ñoo boole ko baxal den muy naan. Sallahu seen ak ngëm ak seen ab pas-pas daan na àgg ca luñ ca fajee loola wér. Bu dee lakk-lakk comme xam ne lakk wala góom nii xas mi nga xoos bant yi, xam nga nag am na ci, xam naa garab gi moom danaa waaye bëriwut, man benn yoon laa ko mos a jël garab gi ñu ci daan yéeg, waaye lu ko mooy yëpp gajj bi ngay gis ne ndax comme àll bi fi ñuy bay, soo demee ci àll yu mag yi nag am na fa, waaye bu dee ci tool yi moom daanaka gajj bi nii ngay gis ni bant yi. Bu dee ci àll yu mag yi nag mën nga faa dem fekk mu def garab, suba xas mi ngay am def ko sunguf di ko suy ci góom yooyu, lu ko ci gën a gaaw bariwul. Waaw, surtout lakk-lakk, bu dee koo xam ne dafa lakk xas ma xasam boo ko amee suy ko ci góom yi su borom da koy saafara. Loolu daan sonal mag ñi même léegi da xam ne baritul mooy njàmbataan yooyu wala sax picc yaram yi tawati picc yooyu yëpp su ko mag ñi amaan it moom la ñuy dem baxal di naan rek, surtout gune yi. Lu gën ci gune moom bariwul, ndax jafe-jafe gune yi dal gune yi, picc yeeg wokkatu yeeg xesenu yeeg yooyu yëpp su koy baxal di ko naan xeeti tawat yooyu yëpp da koy dindi. Moom li ma wax ne néew na mag moo demoon néegam suba teel te fekk la mu ngi ko baxal cinam wala ak boolam teg na le, bu gune ñëwee ñu tànk ku ne ñu tànk defal la. Loolu moom gis naa ko ba tàyyi. Ba ci saan, bu dee saan sax moom ren yi ci gën a baax. Bu dee saan yi surtout saan woowu nga xam ne daanaka day mel ni day lekk nit ki, nga xam ne loolu lekk mu lekk ko ngay gis borom di jeex rek, ndax xeeti saan yi dafa bëri. Waaw, yooyu nga xam ne ci butit yi lay nekk, loolu lekk mu lekk ko. Waaw, booy laaj di la jam nga biir bi métti, yooyu saan su fekkee léegi day am ren yooyu xoj ko di ko naan, yooyu yëpp suñu borom lay def tawfiq ba mu génn. Ba ci ñi nga xam ne sax gune yi nga xam ne dañoo mel ni dañuy juddu te matuñ, waaw, nga xam ne toujours wala jafe-jafe yax da leen dal, nga xam ne tey seen yax yi day dëng ba nga gis seen tànk yi dëng wala lu mel ni seen loxo yi wala sax seen gannaaw yi, waaw, yooyu yëpp su amee ren yooyu di ko xooj léegi di ko naan di ko jëfandikoo, yooyu yëpp suñu borom mën na koy saafara. Ci jafe-jafe tawati yax yi baree bari moom renam yooyu da koy saafara. Ba tey ren yi même la xob yi doon def ci jafe-jafe wàllu lekk mu rees noonu, ren yi su ko xoojee léegi di ko jëfandikoo moom itam lekk mu rees googu suñu borom da koy ci defal tawféex. Ba ci pays, bu dee pays surtout pays ak feebar yooyu di junj yu mel noonu, feebari foie yooyu, feebari res, naan sëñ sa di xam na ci ay wet yooyu, su amee renam yi xooj ko di ko jëfandikoo, Yàlla mën na ko ci defal tawfeex yu bare bari, mën na koy saafara. Yooyu nga xam ne tawat yooyu day soppe yaram mel ne lu koy xaw a luy mboq, waaw, xeeti tawat yu bare bari, xeet yu bari la, yooyu yëpp su fekkee am na renam yooyu xooj ko di ko jëfandikoo, suñu borom mën na ko ci defal tawfeex. Ba tey xas mi it, xas mi wala su fekkee ñi fi nga xam ne amul garab ndax bant yi lay am, mu am ci bant yi moom itam baax na lool ci xeeti biir yi métti, surtout biir yi jam noonu. Baax na lool it ci tawati roño yooyu ñu doon wax tawati rein yi, jafe-jafe yi aju ci wàllu rein yi yëpp su fekkee am na xas mi léegi xoj ko di ko naan, baax na ci lool. Baax na it moom xas moomu ci tawati res yi, ni ci ren ya baaxee it xas moomu baax na ci lool. Waaw, ba ci wàllu siti tawat yooyu nga xam ne day dagg yenn cër yi, yooyu yëpp ay xeet ak yeneen yoo xam ne sax suñu xam-xam yëggu ci. Waaw, yu bare bari la yoo xam ne lëng moom ko ma fii, waaye ku nekk ci àll bi mu xamoon nga ko. Ku amoon sa maam moom ku nekkoon ci àll bi te dëggu ne nekk ak sa maam moom amul benn bis boo daan xëy te gisoo sa maam tàngal ko. Loolu moom loolu rek tegtal la ci.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Kër gu mag gàngoog di Xelkom xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelkom xéewal matale na. Taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang. Fonk ay client am lool, lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelkom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.